Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: laa taxsar qiimataka bi kalimatin, wala tafqid ixtiraamaka bi dillatin, wala tajcal hammaka fi dunya huwa xubbu nnaas laka, fannaasu qulubuhum mutaqallibatun, xad tuxibbuka al yawma wa takrahuka xadan. Xakim bi nee na bul perte sa valeur ndax kàddu. Nit léeg-léeg moo wax baat boo xam ne ñi ko xamoon dañ koy mujj xeeb, fañ ko tegoon dañ koy teggi, ndax dañ ko doon rombale baat boobu. Dañoo jàppoon ne valeur am gën naa kawe muy wax wax ju demee noonu, surtout ci suñu jamono yi ñu toll, nga xam ne lu neex waay mu wax ko. Waaye mu ne la it bul nangoo ñàkk sa respect bi la nit ñi ameel ci ñu lay toraxal, maanaam nga fexe ba def loo xam daf lay jural toroxtaange ba nga ñàkk sa respect bi la nit ñi ameeloon, orma ji la nit ñi téyeloon ñu bàyyi ko. Waaye bul jël sa yitte jéppitam ci àdduna def ko muy nu la nit ñi bëggee, di fexe nit ñi bëgg la. Nee na daanaka lool jaru ko, ndax nit ñi seeni xol day wëlbatiku, mën nañ laa bëgg tey ba nga defe ne yaa ci ne, ëllëg ñu bañ la ci loo xam ne sax du am sabab daanaka nag. Moo tax nit ñi bëgg la moom, defal li nga war a def yow, te def ko ngir ne dalaa war nga di ko def. Ki ci bëgg lu baax te gis ne li ngay def lu baax la, bu lay bëgg loolaay tax mu lay bëgg, waaye yow xëccoo ko. Ki nga xam ne mënulaa bëgg te bu la bëggoon it ëllëg dana la bañ, kooku moom du ñëw mukk, nga ba ko mu bañ a ñëw sax moo gën ci yow, ndax bu ñëwoon mën na laa jural loraange. Kon loolu la xikma bi doon jàngale tey. Bu ñu fàtte nag benn yoon di jullee ko sëlmal ci sangu sang yi, sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak i saxaabaam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.